Ca murit.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. والصلاة والسلام على صاحبنا الذي ما ضل قط وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أيها السادات والسيدات، معشر المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi, maa ngi sukk samay bëti oom ci kanamu kenn ku nekk ci yéen, di leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yooyu kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoom laa sexal jotaay bi. Te su ma ci tuddee imaam Abdul Ahad Mbàkke, imaam Siise, imaam Ndaw, jëwrin maam Cerno ak sama doomu ndey Sëriñ Baara, ñu yóbbaale kilifa yi ci des yépp. Man ci seen biir ab ndonga daara laa ci biiru ustaatam, ab taalube laa ci biiri sëriñam. Maa ngi wëlbateeku di nuyu sama wayjur yi ma jàkkaar lool ci ay góor ak i jigéen. Tey na mel ni seen doom mooy waxtaan ak yéen. Su ma juumee na ngeen ma gàgganti, and I hope you gonna do it right away. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu. Di ziyaar daayira bi yépp, di ziyaar Detroit yépp, di la jéggalu sama xarit Serigne Moustapha ci li xew. Sama njuumte bopp la. Man mii ki toogoon fii sama rakk la, fi mu toog maa ko fi teg, li mu doon defit maa ko ko sant, waaye ci sama ñàkk a xam xëj na la tegoon. Ñu ngi lay jéggalu bu baax, xam nañ coono bu baax yi ngeen di daj ci waajal bis bu mel nii. Ñu ngi la ciy jéggalu bu baax, di ñaan suñu borom mu nangul ñu jotaay bi, ndax ak nangu rekk moo am solo. Dinay dégg ñuy wax ni Yàlla ku mu nar la fay du la liggéeyloo, waaye ba ma jàngee wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuura, ci laa xam ne ak nangu rekk a am solo. Ndax suñu boroom nee na am na ñoo xam ni ëllëg yowmal xiyaam seen jëf dama koy def pënd jëri ko, ñu set wicc ci jëf ju baax, ma sànni leen sawara. Moo tax ki ñu jat dajale ci jotaay bi di Cheikhuna Ahmadul Xadim woona boroomam juróomi yoon ci Jëzbul Xulub, te lenn rek la ko doon doye: sàkku ci moom mu nangu suñu ay jëf, gërëm suñu ab dox. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, ashkur sa'yana bil muntaqal muhtarami. Yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, ashkur sa'yana bil muntaqal Muxtaarami. Kon ak nangu rekk a am solo, Yàlla nañu Yàlla nangul. Su ma mënoon a jóg fii ma toog, fekk kenn ku nekk ci yéen fi mu toog, jox ko loxo, ñi teewul ma fekk leen ci seeni kër, jox leen loxo, kon doon naa ko def pour sant leen, gërëm leen, te ci turu bépp taalibeeb Seydina Limaamul Mahdi yu buy dund fii ci Amérique laa koy defee, ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet bi ngeen ñu taxawu ci bisu Chérif Ousseynoulahi bii di weesu. Seen mbaax la àddina yëpp di waxtaane, seen yéwén la àddina yëpp di waxtaane, seen yaatu dënn la àddina yëpp di waxtaane. Soxna Fadima mu ngi nii toog di présidente daayira Laayeen bu Michigan, ànd ak soxna maam Aram, soxna maam Toob, Seydina Issa Seck di coordinateur, membre daayira baa ngi nii. Jigéen ñu teraanga joo xam ne duñ leen ko mos a mën a fay, waaye Yàlla mi am fay, Yàlla na suñu borom fay leen. Sama conseil ci yéen nag mooy fi ngeen teg seen tànk, bu leen ko mos a teggi, ndax li leen boole moo ëpp doole fuuf li leen texale. Bu fekkee ni tarixa moo leen texale, diine moo leen boole. Damay faral di wax ni tarixa yi ay peri wurus lañu, per boo ci ber day rafet, waaye boo leen boolee nas ci benn caq, seen taar day yokk. Fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Benn waaye daf maa wax bés ne ma: Seydina, bu fekkoon li am ci compétition sportive yi am na ci diine ji, kon murit yi dañ lay jënd ci laayeen yi. Ma ne ko waaye combat bi du diggante laayeen ak murit, du diggante Tiijaan ak xaadir. Combat bi diggante leer la ak lëndëm, diggante mbaax la ak mbon, diggante njub la ak ndëngte, diggante ngëm la ak weddi. Combat bi diggante lislaam la ak kéefër. Kanta diggante laayeen ak murit, Tiijaan ak xaadir, foofu dara xaju fa lu dul wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Sëriñ Tubaa ka ñaan ci Matlabu Shifaa yi: wa agrina, na nga ñu xiir ñun laayeen yi, bi xubbihim, ci ñu bëgg leen ñoom murit yi, wa agrihim, te nga xiir leen ñoom murit yi, bi xubbinaa, ci ñu bëgg ñu ñun laayeen yi, wa agrina, na nga ñu xiir ñun Tiijaan yi, bi xubbihim, ci ñu bëgg leen ñoom xaadir yi, wa agrihim, na nga leen xiir ñoom xaadir yi, bi xubbinaa, ci ñu bëgg ñu ñun Tiijaan. Di wut dara, dox jëm ci ba benn moment nga yëg ni vraiment lott naa, fi ma bëgg àgg manuma fa àggale sama bopp, wëlbatiku di woo jaam yi ñu jàppale ko. Ci ñaari yoon kese laa mas a gis mu def ko, te mooy ñaar yi nga xam ni waykatu Seydina Limaamu di Maam Libaas Ñang wax na ni wareefu jullit bu ne la. Dafa wax ne na ngeen déglu baat bii, damay way yoneen bii booleeg santarab bii te moo war ku ne. Ci ñaar yooyu kese laa mas a gis mu wane ko. Bu dee ci wàllu tagg Rasulullahi, suñu boroom barkeeloon na xëlimaam ci benn niveau bu extraordinaire. Wax na ni iza katabtu farihal muzammilu wan qaadali min al jamilil amalu. Nee na su ma cappee ba bind rek, Rasulullahi day bëgg. Ki jiit ñépp it ci tagg Rasulullahi di Hassan Ibnu Thabit, Sëriñ Bamba nee na suñu borom dem na ba àggali ma niveau bu kawee niveau bi mu toll woon. Ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi matxi nabi Hassaana. Li mu taalif ci ay xasida di ci tagg Rasulullahi, kenn xamul nu mu toll. Sëriñ Bachir wax na ci Minan, nee na sama baay daanañu génneel ci weer wi ci ay xasida yu mu bind, yoo xam ne dañu daan toog di ko waxtaane, naan lii de fukki fukki nit yu toog di bind te seen xalima du teggi ku sax, jafe nañu bind ko ci weer wi. Nee na moom kot moo ko daan bind ci weer wi. Poésie arabe classique la daan binde parce que moom la jàng métrique. Dafa am ay façon rime yoo xam ne mën na 16.
Daanaka façon riim yépp tagg na ci Rasulullahi. Ba ni mu nekkee Mauritanie, mu gis ay naar di way ci beneen riim bu neex boo xam ne bokkul ak riim yi mu xam, daa ci bind. Mu gis ne riim bi daal tagg ci Rasulullahi jaadu na. Ci la bindee Mawaahibu Naafi'i fi Madaa'ihi Shaafi'i. Kon da ngay gis ne kooku deselul dara tagg yonent bi, right? Mais avec loolu lépp taxul mu am satisfaction ci li mu tagg yonent bi. Au contraire, dem na ba benn moment mu sentir ne dafa mel ne ku lot ci àgg fi mu bëgg àgg ci tagg yonent bi alayhi salaam, ba wëlbatee ko di sàkku ci jaam yi ñu jàppale ka taggale ko soppem bu tedd bi. Inni bi madaxi ayantu ribxi qaatan wa nujxi maal binaay. Nee na man tagg gi may tagg Rasulullahi, pay gi ma ci suñu borom di fay, maa ngi ne ci jàkk di ko xool. Mucc gi ma ci suñu borom di defalit wér na ma. Sama jafe-jafe kay leneen la. Lakin ajaztu amal tamastu. Nee na sama ji
Amaltamastu wa mamadatu kanu bala.
Nee na sama jafe-jafe mooy dama sentir ne dama lot ci àgg fi ma bëgg àgg ci tagg yonente bi. Wama madaxtu kannu balaa yi, ba léegi taggaguma ko comme ni ko noble poète yi di defee. Xaarami daadi. Nee na bind naa ba samay daa ñiis nañu. Listen to me very carefully. Xaarafu aadi. Nee na xalaat naa, xalam naa, médité naa ba sama xol jaaxle na. An mathi haadi lil budalay. Ñu ne ko kan moo jeexal sa daa, ci kan nga doon xalaat ak a xalam ba sab xol jaaxle? Mu ne xanaa tagg gu matale ñeel ki nga xam ni nitu Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee al budala, nga xam ne ku ci génn àddina sax dañu lay remplacer, ñoom ñépp moo leen di wan yoon. Fa kayfa ahwi, nee na fan laay jaar ba mën a am matxan li muuxi, tagg gu matale ñeel ki nga xam ni ay maqaamaam ak i xarbaaxam bu toll woon ak tolluwaayam, turam rek boo ko tuddee lu dee woon dekki. Wal matxu mooy lil uqalaay. Te nee na tagg Rasulullahi tagg gu matale lottuloo na ñi gën a smart ci poète yi. Sëriñ bi yaa ñu waxoon ci Muxaddamaatul Amdaax ni doo give up. Yubajjilu kulli kullakal yawma ma xadin wa inshaa rabbi laa ura dëhra daa wanni. Ñu nekk lan ngay def? Mu ne laakin unaadi, ni may def mooy damay woote. Ñu nekk kan ngay woo? Mu ne kullal ibaadi, jaam Yàlla yépp laay woo. Pour lan? Ilaa imaadi bi la jalaay. Jaam yépp laay woo, ñoom ñépp ñu ànd soutenir ma, te bëgguma kenn ci ñoom des. Ñu nekk jaam yi yow la ñuy déglu. Yaa ahla barri, mu ne yéen ñi dëkk ci boori jéeri ji. Yaa ahla bahri, ak yéen ñi dëkk ci boori géej gi. Ujuli bari bahri saxaay. Jóg leen bu kenn des, nañu ànd ñun ñépp ñu tagg sama soppe bi Rasulullahi, ki nga xam ne mooy géeju tab gi. Bu niir yi di taw doon Bu niir yi di taw doon xool ci yow, kenn du jooyati marak xiif ci dunyaa mukk. Yaa man ci tab yile, te yow mi defoo kuy xiina kay dëndu door a taw, say may mbégte lay àndal, amoom kenn ci gaayile. Mu mel ne dañ koo laaj nekk yow kii lum la defal? Mu ne maaxi yu bi li ma àndaloon ci ay sikk lépp moo ko far ba mu set wicc. Mubdi wuyu bi li ma teg bët ci géeju kumpa lépp moo ma kawan. Mun xii juyu bi mina taaxaay. Nee na sama der li ko waroon a tilimal lépp moo ko raxas ba mu set. Musdi ayaadi. Nee na ki may wax borom loxo bu tabe la. Murdi aadi. Nee na samay noon yépp moo leen alak. Mooti muraadi maraxaay. Nee na li ma doon sàkku lépp moo ko teg ci sama loxo. Dund gi ñagasoon na, waaye tey lépp neex na te lépp moom la. Ñu nekk koo xam ni dem nga yow ak li sa xëlima rafet rafet yépp, mënoo kaa tagg tagg gu matale, kooku kawe na de. Naa la jaalaala. Sëriñ bi, koo xam ni taaru na ba mënoo kaa tagg tagg gu matale, kooku rafet na de. Naa la jaamaala. Ñu nekk taar bi di jamaal gi ak kawewaay gi di jalaal gi, fu mu ko jële? Mu ne mi man taala samay.
rabbi
Mu ngi ko jële ci ku kawe ki nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Xam ngeen ni ooteb Sëriñ Bamba ëpp naa tànqamlu, te dafa woo jaam yépp ñu àgg ñu jàppale ko ci santale ko boroomam. Sëriñ Siidi, da ngay yëkkati naa la jalaala. Bëgg naa képp ku bëgg a wuyu wooteb Sëriñ Bamba, jàppale ko ci tagg Rasulullahi, nga ànd ci.
Naa la jalaala, naa la jamaala, mimman taala rabbi samay. Naa la jalaala, naa la jamaala, mimman taala rabbi samay. Naa la jalaala, naa la jamaala, mimman taala rabbi samay.
Jërëjëf. Loolu mooy bu jëkk bi ma teg sama bët fu mu wanee ak lot. Bu ñaareel bi mooy sant boroomam. Xam ngeen ni faqirun shaakir la, mooy koo xam ne suñu borom da koo xañ lu bari ba pare muy sant. Gis ngeen ni lu jiitu muy génn dëkk bi la tàmbali ak cantam. Diirub at yi mu def Gabon yépp, sant boroomam la fa nekke woon itam. Bi mu dellusee ci dëkk bi, lépp lu mu musa sant boroomam xeeb na ko, ba wax ni comme dañ ma yóbbu woon teg ma lu metti ngir ma saalit, ma muñ fa muñ gu rafet ba ñu indiwaat ma fi ma jóge woon. Kon nag mel na ni sant sama boroom jot na ma tàmbali ko. Wax ni shukru ilaahi xaana fii turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Dundam, comme ni ngeen ko xamee, ci ñetti dëkk la ko paase, muy Sénégal ak Gabon ak Mauritanie. Sénégal lay woowee këram léeg-léeg ci xasida yi, Gabon lay woowee géej, Mauritanie lay woowee désert. Te wax na ni ñetti bërëb yooyu yépp nga xam ni dundam yépp ci foofa la ko paase, sant boromam la fa nekke woon. Jël na la in shakartum la azidannakum, mu bind ci xasida gu matale goo xam ne leeral na ni fenn fu mu jaar ci dëkk yooyu yépp sant boromam la fa nekkee.
Li rabbin karimin waasiin xayri maabudi, shukuri lada daari wa fil bahri wal biidi. Nee na shukuur yi, samay cant ak samay ngërëm, musuma dañ di ko jooxe jëme ko li rabbin karimin, ci buur bu tedd, waasiin, buur bu yaatu, xayri maabudi, ngën di ku niy jaamu. Fan ak fan nga doon sante sa boroom? Mu ne la daa daar yi, ca sama kër, wa fil baxri, ak ca géej ga, wal bii di, ak ca désert ba. Bu la neexee nga ni la daa daar yi ca Sénégal, wa fil baxri, ak ca Gabon, wal bii di, ak ca Mauritanie. Li rabbin karimin waasiin xayri maabudi, shukuri la daa daari wa fil baxri wal biidi. Ilahi xakimun naafiun zu tafaddulin, ganiyun wa muxnin, juuduhu juudu taabidi. Nafa anni al aada aturran wasaaqali marami bila kaddin wa diqin wa tashdidi. Ñu ne ko nooy sante sa borom? Mu ne shukuri lahu bil qalbi wal jismi sarmadan wali jaada bi tawfiqi fadlan wa tasdidi. Nee na may man ni may sante suñu borom dafa metti, ndax xol bi da ciy ànd ak mbooleem ciri yaram yi. Mu mel ni suñu borom da koo laaj ne que sëriñ bi, cant gu metti gii nga may sant, lu la ko yóbbe? Mu ne ko daani ila dikrin wa shukrin lakum bihi minan qad tafi minkum bi lutfin wa taswidi. Mu ne ko li tax ma lay cant, sant cant goo xam ni amul fu mu yam, te sama xol moo ciy ànd ak mbooleem sama cëri yaram, mooy xéewal yu baree bari yoo xam ne dafa bàyyi ko ci yow Yàlla ñëw ci man. Suñu borom ne ko man mii lu ma la defal? Mu ne ko nafaytal adani, li ma metti woon yépp doon ma lor, daxal nga ma ko. Wali suxta matlabi, te li ma doon sàkku lépp indil nga ma ko. Kon fala budda min shukrin bi dikrin wa tajwidi, manuma la ñàkk gërëm. Suñu borom ne ko waa ngir gërëm li kañ lay teer? Mu ne nawaytu dawaama shukri, nawaytu dawaama shukri bil ayi xaadiman bi xattin liman qaddam tahu xayra mawludi. Mu nekk dama fas yéene di la sant ba faw te lu ma ko àpp. Li mu bind ci sant boroomam ci ay xasida kenn xamul nu mu toll. Zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali saaqa ma qad faaqa maznuni. Waaye avec loolu lépp taxul sëriñ bi am satisfaction. Au contraire, dem na ba jàppani dafa lot ci sant boroomam cant gu méngoog li ko boroomam defal. Li waral loolu mooy cant gi dafa war a méngoo ak xéewal yi, te xéewal yi du jeex. Lim na ci Nuuru Daaray ni 14 mbir yu ko suñu borom defal, yoo xam ne benn bu ci ne war na mën a tax ngay sant sa borom sant gu amul fu mu yem. Aw saltali, laqantani, fassartali, la shakka fi ma min ulaaka juttali, alantali bila adan, farraxtani, layyantali, akramtani, madaxtani, madattali, yassartali, mallaktani, maxawtama yasuuni, makkantani. Nee na suñu boroom la ma doon yóotu lépp jottalil nga ma ko. Aw saltali, laqantani, la ma bëggoon a dégg ci xam-xam yépp sanga ma ko. Fasartali, la ma jotoon a jàng te sama dégg-dégg des, firil nga ma ko. La shakka fi ma min ulaaka juttali, nee na li nga ma may ci sa kawe kenn mënu koo xayma. Alantali, Nooyalal nga ma xolu jaam yi bila adan te loru looma. Farraxtani, bégal nga ma. Layyantali, tàggatal nga ma. Akramtani, teral nga ma. Madaxtani, bàkk nga ma. Madattali, bëbbal nga ma. Yassartali, yombalal nga ma. Malaktani, moomaleel nga ma. Ma xawtamaa yesu uni, li ma metti woon lépp faral nga ma. Makkantani, daaral nga ma. Moo tax mu jàkkaarloog boroomam ci midaadi wa aqlaam yi nekk hibaatuka lii ayat shukuriya, say may dafa lottuloo samay ngërëm. Hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi. Loolu moo tax mu wëlbatiku di sàkku ci jaam Yàlla yi ne leen 18 fan ci weeru safar saa yu dikkatee na ngeen ma santale sama boroom, parce que sant gi ma ko war a sant, santi naa ne manuma kaa def man képp. Bu màggal jubsee damay gis ñu bari dañuy ñawlu. Bu bis bi jotee ñu war seeni oto di dem, koo ci laaj foo jëm mun la damay màggali, sans pour autant mu xam ndax moom dañ kaa invité wala déet. Est-ce que Serigne Touba ñëpp la invité? Est-ce que ñëpp la wax ñu jàppale ko ci màggal gi? Yéen lay déglu. Invité wul ñëpp de. Xam naa am na ñu naan booy laayeen bi nag dafa sob de, lu ne la wax Serigne Touba, mais lu ma la wax dinaa la fan la tegu. Serigne Touba dafa wax ni ñi nga xam ni li may bégal moo leen di bégal, bu bis bi ñëwee bëgg naa ñu santale ma sama borom. Boo bëggee xam ndax am nga carte d'invitation wala déet, parce que màggal gi pay gi rëy na de, mais am ci carte d'invitation yi moo jafe. Boo bëggee xam ndax invité nañ la wala déet, dangay laaj luy bégal Serigne Bamba. Boo gisee ni la koy bégal moo lay bégal, welcome, you are invited. Boo gisee ne nag li koy bégal du moo lay bégal, nga xam ne dangay xaaraan si rek, kenn invité wu la. Lan mooy bégal Serigne Bamba? Li koy bégal mooy liy bégal ab soppeem rasulullahi. Buy bég, déglul bu baax, buy bég dadaa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabaam ya Yàllaahu. Bu dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm mu faf ka gërëm mook gaaye Yàllaahu. Muhammad Ibnu Abdirahman at Tandaxi, ñu déglu bu baax ki may wax nii, naaru gànnaar la, ku jege woon Serigne Bamba la. Moo ko daan noddal bi Serigne Touba nekkee Sénégal, moo ko daan noddal bi Serigne Touba nekkee Mauritanie. Jege woon naka ci anam boo xam ne bi Serigne Touba wàccee liggéey, moom la kilifa yi jox ndigal mu defal Serigne Touba liñ ko war a defal lépp balaa ñu koy jëbal boroomam. Moom kese nekkoon ci biir néeg bi, Mouhamad Lamine Diop Dagana doon ko jàppale. Ñeent ñi dugal Serigne Touba néegam bu mujj di bàmmeelam ci la bokkoon, mook Serigne Mbàkke Bousso, Mouhamadou Lamine Gaye ak Ahmad Ndumbe. Moo leen jébbal koor bi ba pare fekk leen ci biir bàmmeel bi. Kooku jege woon na Serigne Bamba de. Moo wax ni, déglu leen, mu ne wallaahi maa raaytuhu yafraxu fi zamanin min al azman kama yafraxu fi zamani shadaid. Nee na maa ngi waat ci màggu Yàlla suñu boroom, masumaa gis Serigne Touba di bég ci benn jamono mbégte mu toll ni mbégte mi muy bég ci jamono bu mettee, bu mbir yi naxare, bu tiis yi bare. Mbégte mi muy àndal duma gis mu ànd ak moom ci beneen jamono. Nee na taraahu kulla mashtaddatil umuur yazdaadu tahallulan. Nee na da nga koy gis lu mbir yi di gën a metti, kanam gi di gën a belli. Kooku nga dem ba àgg ci li koy bégal di la bégal du lu yomb. Sëriñ Tuubaa wax na ni su ma sàkkoo dara ci sama boroom mu jox ma ko, damay sant, mais su ma sàkkoo dara ci Yàlla mu xañ ma ko, non seulement damay muñ, mais damay bég ci xañ gi ma ko suñu boroom xañ.
Wax na ci Wasilatu Rubuux ni: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru, fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka wa raditu anka, fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. La shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii. Déglul bu baax. Nee na yow suñu boroom, in aataytani fa shukru, soo ma joxee Wasilatu Rubuux. Mu ne suñu boroom, in aataytani fa shukru, li may sàkku ci yow boo ma ko joxee damay gërëm. Wa in manaata, boo ma ko xañee, fa ridan, damay bég ci xañ gi nga ma ko xañ, wa sabru, doog a muñ. Fal manu wal ataau qataan minka, parce que damaa dem ba mu leer ma ni joxe ak xañe yow képp a koy def. Laa min siwaaka wa raditu anka, keneen ku dul yow du joxe, keneen ku dul yow du xañe, te man lépp loo xam ne yaa ko def rek neex na ma. Fa kullu ma aataytani fa xayru, lépp loo ma jox ci sama dund yiw la, is laa yajiu min karimin dayru, parce que ku tedd luy lor du jóge ci moom. Ne laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii. Nee na aw ma dut, aw ma werante ci ne lépp loo ma mus a dugal ak lépp loo ma mus a génne moo gën ci man ci àddina, gën ci man ci àllaaxira. Ne ka hada alladi azunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamili alyaqu. Lii laa njortu ci yow, njortu ma ko sax, lii mooy li am ci yow. Kooku nga dem ba mbégam doon sa mbég, du lu yomb. Sage bi dafa wax ni su ma ñaanee Yàlla dara mu may ma ko, damay bég benn yoon, mais su ma ñaanee Yàlla dara mu xañ ma ka, damay bég 100 yoon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que su ma ñaanee Yàlla mu may ma ko, li ma tànn la ma suñu borom jox, mais su ma ñaanee Yàlla mu xañ ma, lim ma tànnal moom la ma jox. Moo tax boo bëggee noppalu ci sa àddina, dangay doon ku nangul dogalu borom bi. Looloo waral aussi Sidil Hadji Malick doon ñaan boroomam ci Wasilatul Muna, suñu borom def ko kuy nangu ay dogalam. Waraddini bilqada rabbi musabirani ala balaika ya rahmanu yallahu. Ne ko waraddini, nag ma gërëmloo, bil qada, say dogal, musabbirani ala balaika, lépp loo xam ne teg nga ma ko ci ay nattu rek ma muñ ko muñ gu rafet, yow boroom yërmande gi. Muziani shukra ma awlaytani niama jalla thanauka ya rahmanu yallahu. Nekkate nag ma xiir ba lépp loo xam ne defal nga ma ko ci ay xéewal rek ma gërëm la ci. Hal min muzilin lima qad kaana yuriduhu rabbul ibadi alayhim rabbi allahu. Mu ne ndax am na kenn rek koo xam ne mën na fi jëlee dara ci li nga xam ne borom jaam yi namm na ko ci ay jaamam? Wa naafidun xaakimun fiina iradatahu kama yashaau wa jallallahu yallahu. Mu ne suñu borom li mu bëgg ci ay jaamam kese mooy am. Dafay wax ak yow ci kàddu goo déggul, moom Yàlla ne la yàpp na aadam, parce que lu bari peut-être mu ngi lay stressé, waaye déglul li Yàlla di wax ak yow. Nee na yàpp na aadama turiidu wa uriidu fatruk ma turiidu li ma uriidu utika ma turiidu wa anfaaka fi ma uriidu fa in lam tatruk ma turiidu li ma uriidu ataabtuka fi ma turiidu wala yakunu illa ma uriidu. Nee na da ngay bëgg, may bëgg, Yàllaay wax ak yow, bàyyi li nga bëgg, fekk si ma ci li ma bëgg. Boo ko defee dinaa la jox li nga bëgg, jariñ la ci li ma bëgg. Boo bàyyiwul li nga bëgg ngir li ma bëgg, ma sonal la ci li nga bëgg, te àddina bi dara du fi am lu dul li ma bëgg. Moo tax boo bëggee noppalu dangay nangu dogalu suñu boroom. Ku lay menacer ci sa dund na la def ay ree.
Parce que dogal yi suñu borom bind na ko ay junniy at lu jiitu muy bind jëmm yi. Waykatu Seydina Limaamu di Imaam Muhammadu Saxiir dafa wax ni: alhamdulillahi, gëm buur Yàlla war na te gëm dogalam ya, ndeem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, dinay am fawwa ndem attem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindéef, ndem Yàlla bañ na. Kon boo bëggee noppalu, dangay nangu dogalu suñu borom. Boo bëggee mbégam Serigne Touba di sa bos ba nga am carte d'invitation ci màggal gi, dangay am teggin ak sa borom. Loolu mooy kii bi koy joxe. Déglul Mawlaana a Cheikh Ibrahim Niass, mu ne: xat xassani bil ilmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani taxastuhu wakila taadduban faxtaarani xalila. Nee na suñu borom jagleel na ma xeetu xam-xam goo xam ni lu ma ni nekkal dangay nekk te doo xaar. Waaye mu ne teggin ak yar bi ma am ci sama borom tax na xam-xam boobu duma ko utiliser mukk. Lu ma soxla dama koy ñaan suñu borom. Mu ne looloo tax mu def ma xarit. Waaye nag maa ngi lay moytuloo bu baax ngay wéeru ci dogalu Yàlla devant des situations yoo xam ne boo defee effort mu changé. Maa ngi lay moytuloo ngay wéeru ci dogal di ko justifier ay situation yoo xam ne boo defoon effort mu changé. Maa ngi lay moytuloo itam ngay ŋàññu dogalu Yàlla ci ay mbir yoo xam ne dara xañu la ko lu dul sak yàccaaral. Wa mattiuhunna ala al muusii qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu. Bu fekkee dafa am divorce sa diggante ak sa soxna, soxna si war a dem, nga am loo ko war a jox. Suñu borom dafay wax ni bu dee borom alal la, bu dee borom alal nga, buy dem na nga ko jox xaalis bu bari, bu dee bari woo alal na nga ko jox sa kem kàttan. Xam nga nu mu ko waxee? Ay ustaas ñoo ma wër te jox naa leen permission, su ma juuma nañ ma jubbanti. Dafa ni mattiuhunna alal muusii, bu fekkee ku yaatal sa wërsëg nga, bu soxna si di dem na nga ko jox alal ju bari. Bu dee dangaa xatal sa wërsëg nag, wa alal muqtiri, ismu fa'il la min aqtara, bu dee dangaa xatal sa wërsëg nag, buy dem na nga ko jox sa kem kàttan. Mutawalli Sha'rawi dafa ne li tax suñu borom waxe noonu mooy dafa bëgg a attirer sa attention ci na sa yaatu wërsëg ak xatam am na ci loo xam ne sa responsabilité la, mais am na loo xam ne mbiram la, moom Yàlla mooy séddale. Dama bëggoon a laaj koo xam ne ci yéen yëg na ci biir xolam cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba gu wér, mu yëkkati loxoom. Gu wér. Ok. Ok. Xamoon naa ni loxo yi dina jóg, xamoon naa ko avant, parce que du seeni xol moo yaatu, mais Serigne Touba moo bëggu. He is so adorable, dafa aimable. Léeg-léeg cofeel gi nga am ci moom doo ko sax mën a comprendre. Bi ma nekkee Maroc di jàng, bés mas naa woo sama waajur wu jigéen, bésu màggal la woon comme nii. Ma ne ko: yaay, cofeel gu réy gi ma am ci Cheikh Ahmad Bamba, fan nga jàpp ni la war a jóge? Mu ree ba ci yàgg, mu ne ma: xëj na danga kaa donn. Mu ne parce que sa baay taalibeeb Seydina Limaamul Mahdi wi la woon bu bëggoon Cheikh Ahmad Bamba. Mais malheureusement man xaw ma sama baay. Bi muy génn àddina 4 at laa am. Waaye bi ma jàngi jee ba ñibbisi, sama ndijaay woo ma, man ak samay frère, jox ñu benn valise bu mag en fer bu fees del ak i téere. Mu ne ñu seen baay moo ko fi bàyyi woon, mais bi ngay génn àddina ay tout tànk ngeen woon, moo tax ma denc ko. Bi ngeen màggee, comme màgg ngeen te jàng ngeen, waxande waa ngokk. Bi ñu ko ubbee, Am na ci lenn ci xasiiday Sëñ Tuubaa yu raar yoo xam ni ci valise boobu laa ko jëkk gisee pour la première fois. Ci laa xam ne li sama yaay wax nekkoon na ci moom. Liggéey bi ma defoon ci Muxaddamaatul Amdaax, sama yaay laa ko mayoon comme dédicace. C'était en 2007. Maa ngi waxoon ci dédicace bi: ilallati addabatni fa ahsanat ta'dibi wa daxat bi gaaliha wa nafisiha fi sabili tarbiyati, ila allati kaanat li fi maadi xayaati wa arju an akuna laha fi mustaqbali ayshi, ilayki walidati uhdi samarata hada al amal. Ma wax ni liggéey bi maa ngi koy may sama yaay ji nga xam ni mooma yar, rafetal sama yar, sacrifier lépp luy richesse am ngir samam njàng. Ki nga xam ne moo ma nekkaloon ci li weesu ci sama dund, may am yaakaar nekkal ko ci li des ci sama dund. Yow sama wayjur, yow laay may liggéey bi. Bi mu jotee document bi, daf ma woo ne ma ne xam naa ni dangaa xër ci man rek, waaye liggéey bi sa baay moo ko moomoon. Mu ne ma nag bi ma liiree page de dédicace bi, sama rangoñ dafa tuuru, mu mel ni 10 étage nga ma tabaxal, parce que li ma doon séentu ci yéen du woon am-am, mais xam-xam la woon. 2 years later, ma def beneen liggéey ci Burda, ak taswirul fanni fii Burdatil Busayri. Liggéey boobu nag ma may ka sama baay, wax ka: ilayka ya abataahu uhdi samarata hada al amal, laqad gaadartani qabla nuumati azafiri, fa allamatni siratuka alxasanatu aya shajaratin asmaratni, arju an tasilaka alhadiyatu wa anta fi fasixi aljinaan rayyaanun bi faydi rahmatil mannaan waladuka Isa. Ma ne ko yow sama baay, yow laay may liggéey bi. Bi nga may wan ginnaaw di dellu ci sa borom, samay wee dëgëragul, xamuma la, waaye li ñu ma nettali ci yow moo ma xamal ban garab moo ma meññ. Am naa yaakaar ni cadeau bi ci aljana yi gën a kawe la lay fekk, nga nekk ku màndi ci yërmandey borom bi, sa doom ju dooj ji Seydina Isa. 2 years later, ma def beneen liggéey mayka daj dëpp gi ki nga xam ne lépp moom la, mooy imaam Muhammadu Saxiir di sama maam. Bi baxari imaamillahi qad kunta gaaisan, lida kunta daafian lahu didda zil jahli, fa asqalta aqlaaman tuxaaki suyuufa man li badrin wa xandaqin yulabbi bila matli. Ilayka ya Muhammad Saxiir uhdi samarata hada al amal wa anta bi ahsana minhu jadir. Nekk ci géeju Seydina Limaamu nga daan xuus, moo tax Yàlla wan la ci moom lum nëbb ñu bari, nga taxaw yett ay xalima di ko défendre, xalima yoo xam ni darajay jaasi ya doon xeex Badar ak xandax la amee. Yow Muhammadu Saxiir, yow laay may liggéey bi, te xam naa ni mérito nga lu ko féete kaw. Donc cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba, léeg-léeg doo ko sax mën a, doo ko mën a expliquer, waaye dinaa leen xamal ay mbir ci bëgg Serigne Touba yu am solo. Bi ci jiitu mooy bëgg Serigne Bamba, ku ko suñu borom wërsëgal, dafa namm sak texe. Moo ko waxal boppam: li xayrin taxaa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa zu tuqa. Ak a mën a bind, dafay distribuer même lettres yi, nombre xaa ak nombre xaaf yi ci bayit bi ñoo tolloo, mu séddale ko ñaari partie, fu ci ne mu def fa ñett. Li xayrin taxaa bil muntaqa kullu di shaqa wa yanxu
bi naxwi saidun wa zu
tuqa. Nee na boo naree torox, nee na boo naree torox, déglul bu baax, nee na boo naree torox danga may teggi. Mais képp koo xam ne yëg nga ci sa xol tendance bu jëm ci man rek, suñu borom dafa namm sak texe. Gis naa ci Silkul Jawahiri fii axbaari sarairi lettre bu mu bind benn taalibeem bu tudd Ibrahim. Xaw ma nag kan la ci taalibe yi, xaw ma Cheikh Ibra Fall la, xaw ma Cheikh Ibra Faati la, xaw ma Cheikh Ibrahima Sarr la. Sëriñ Tuubaa dafa ka ni: ayyuhal mazbuux bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa saidun la yashqa. Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti nee na ko yow mi nga xam ne dangaa dee ci bëgg ma, te maay ki nga xam ne kenn du dee ci bëgg ma ku dul kuy texe te doo torox ba faw.
Bëgg Cheikh Ahmad Bamba, pay gi ci suñu borom di fay mën naa rëy, ndax wax na ni wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. Nee na man ki ma bëgg, boroom kanam gu weex lay doon ci bis bi nga xam ne ñiy texe rek la seeni kanam di weex. Bëgg Sëriñ Tubaa sax, su ma neexee ni jaamu Yàlla la, parce que wax na ni ñi ko bañ duñ jóg ci def bàkkaar. Radattu aada al ilahi wa nabi wala yazaalu mubghidi bi muznibi. Waaye tamit bëgg Sëriñ Tubaa moo gën a wóor de, ndax kafaani xafidun maaniun jumlatal ida, alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man xalaaniya yardau. Nee na xam naa bu wér ne suñu boroom nekkal na ma, te rasulullahi ku ma bañ mu defal la bagaas. Man xalaaniya yardau, man xalaaniya yardau. Waaye mbir mi du bëgg Sëriñ Tubaa kese. Ngañaay li du bëgg Sëriñ Tubaa kese. Ngañaay li mooy nga bokk ci soppeem yi muy tudd ci Muxaddamaatul Amdaax. Loolu mooy affaire bi. Kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska. Nee na God brought me some beloved followers that I use to show the world how to worship the world, how to worship the Lord. Kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska. Nee na suñu borom wommatal na ma ay soppe yoo xam ni ñoom lay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo borom bi. Ndax ci ñooñu nga bokk wala déet? Soppe yu mel noonu ñu bari woon nañu ci génération bi jiitu ci ay taalibeem. Mën naa ci tudd Mamor Jaara mi nga xam ni 100 ràkka la daan naafila guddi gu ne, bés bu ne. Mën naa ci tudd Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu ne, te ci ñaari rakk la ko daa def. Mën naa ci tudd Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gueye, Sëriñ Daaru Asan Njaay.
Fekkoon nga gaañay xol-xolal, ñi lay taqal, ñi lay setal, yaa xal ngir mani doxe. Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ bajo bi, yaa bari njariñ, waane wi yàgg nga naxe. Addi Sëñ Aliou Fall Mbor.
Jërëjëf. Ñooñu ñëpp ci ahbaaban uzhiru nuska lañu bokk. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, guddi gu nekk wirda woowu la ko Sëriñ Tubaa joxoon, mooy wirdam. Guddi gu nekk na nga naafila kaamil bi, te ci ñaari rakka nga koy def. Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gaye, Sëriñ Daaro Asan Njaay, Sëriñ Amsatu Jaxate, Cheikh Issa Jenn, Sëriñ Baara Faati Mbooj, Sëñ Modou Gueye Jëmmooy, liste bi du jeex. Question mooy ndax ci ñooñu nga bokk wala déet? Ay soppe yoo xam ne nee na ñoom laay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo boroom jaam yi. Bu fekkee ni am na décision boo war a jël ci màggal 2022, na nekk nga bokk ci ñooñu, parce que Serigne Touba mi ma xam, dama dégg ci benn boroom xam-xam bu mag bu tudd Chouaïbou, ñoo doon jànganoo Maroc, Chouaïbou Thiaw, mu ne Man léeg-léeg Serigne Touba mi may liir ci ay xasidaam, di ko liir ci Minanul Baaxil Xadiim, di ko liir ci Irwaa ul Nadim, ak Serigne Touba mi may gis gàmmukat yi di waxtaanee, ñaari Serigne Touba yu bokkul la. Serigne Touba mi ma xam, bëgg-bëgg mooy képp ku koy tuddoo di ab taalibeem nga nekk exemplaire ci jaamu Yàlla suñu boroom. Dafa wax boroom nekk lii sax xiran tawaabi ay jamia xatta yasira kulluhum mutia, ndekka tàggatal ma samay way toppe ba ñoom ñépp doon ay toppkati Yàlla suñu boroom. Sëriñ Tubaa ku sori ay caaxaan la. Léeg-léeg may méditer ci ay mbindam. Ñaari nit laa gën a mokkal seeni xasida: sama maam bi jur sama yaay, imaam Mouhamadou Saxiir, ak Cheikh Ahmadou Bamba, taalibeeb Seydina Limaamul Mahdi yu laa. Ñaar ñi laa gën a mokkal seeni bind. Sama gémmiñ du selaw, foo ma gis damay wayantu. Léeg-léeg sax su may nekk ak nit ab diir, dama koy yee nekk boo ma gisee may waxtu dofuma, nii laa mel. Toog naa sama tëdd sama lal, dégg kàddu guy ñëw. Burda la buñ doon jàng, burda. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min saxaabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafal adami. Affaire yi sori lool ci sama xol, xaw ma fu muy jógee. Ma jóg di topp kàddu gi, ndekete kàddu gi fu sori lay jóge. Ma dem ba gis mbooloo mu toog seen kër di jàng, ma toog ci seen wet ba ñu pare, ma dellu fi may liggéey it. Léeg-léeg may wayantu xasiida yi, jékki-jékki rek daw dugg ci toilette yi, parce que samay rangooñ may bett, du ma bëgg ñi may liggéeyoo gis ma may jooy, parce que damay lire entre les lignes, damay xool li Serigne Touba di wax. Mais Serigne Touba ku sori ay caaxaan la, guys. Position bi mu amoon ci xare Samba Sadio bi te mu dérangé woon Lat Joor, mu di ko invité ay yoon pour laaj mu bañ a dem. Bi ko mbir yi dérangé, dafa wax ndaw li Lat Joor yabaloon nekk: astahyi an taraani malaikatu rahmaani taxmilu ni aqdaami ila malikin gayrillah. Nee ko dama am kersa malaakay borom bi di ma gis samay tànk gàddu ma, may dox jëm ci beneen buur bu dul Yàlla. Ku sori woon ay caaxaan la. Ñi mu yaroon ñu sori woon ay caaxaan lañu. Sëriñ Bachiru, wayjuru Sëriñ Muntaxa, nee na dama musa dem jëm ci moom, doon ko jox yóbbante buñ ma jox pour moom. Nee na yóbbante bi maa ngi ko def ci sama poche. Jamono yooyu poche yi ñu ngi koy ñawee ci côté droite bi, loxo càmmoñ bi moo koy jekku, right? Nee na ma ñëw toog ci kanamu Sëriñ Bamba, jël sama loxo càmmoñ yoor ci poche bi, génne yóbbante bi, téye ko ci sama loxo càmmoñ. Nee na mu gëdd ma, fixé ma, ne ma: ndax nii nga koy defee? Ab càmmoñ ngay jëfandikoo. Nee na te nee na dama rusoon sama baay. Nee na man yàgg jël mbir mi transféré ko ci sama loxo droite. Déglul, nee na ma réalise ni li ma dese cib yar ak ci roy rasulullahi moo ëpp fuuf li ma ci am. Baayu Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Tuubaa ku sori woon ay caaxaan la. Rabbi bi ma yashraxul azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saatian walaa Muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man baraa naajaytuhu jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagan baria. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp dafa set wicc ci lépp loo laale ak ay caaxaan. Sëriñ Moodu Maamun mu Sëriñ Fàllu nee na ma bi ko Sëriñ Tuubaa di bind, bi mu àggee ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, suñu borom dani ko woowee nga ma tur wu ma neex Ahmadu, loolu loo ci teg ma defal la ko. Mu teg ci irham jami al wara Yaa hadiyan radaa, yëlëmal mbindeef yépp. Kon nañu xol suñuy xol, nañu xar suñuy xol bëgg mbindeef yépp, xar suñuy xol yërëm mbindeef yépp, xar suñuy xol nangul mbindeef yépp. Te ñu xam ni ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniyaa, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba Cheikh naa, te mooy Cheikh Saadi boog Alxaaji Malik ka jàpp mbiram ci Cheikh Omar Kamal na Alaaji Omar Mada xeex ngir ga lislaam, kaza Alxaaji Ablaay Ñas jiyaar naa, Sëriñ Canaba ak Sëriñ Bou Kunte, ñii ñépp ñu baax lañu woon, te tey ku ci nekk dem na. Ilaahi, Yàlla nga boole njaboot gi cig yiw, defal ñu fépp fu nu jëm am la maana, saxal ñu ci diine, may num koom te bañ noo nattoo cig bew wala ak ñàkk ak di sonna, dimbali nu ba képp koo gis muy saxoona alhamdulilahi rabbil alamina. Salaatullahi summa salaamu rabbi ala al muxtaari xayril alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.